Bisimilah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, da leen siyaare lu bëree bëri incha allah. Waaw, tey li ngeen di jàkkaarloo moom lañ indi rek ngir baaxee ko mbokk yi, leeralal leen ko. Mooy saxnun bi ngeen di jàkkaarloo. Saxnun bi si lu muy dox mooy wàllu nopp. Nopp nag bi nga ko waxee mooy luy jubale ñaar ñuy ànd, góor ak jigéen. Gaaw na si lool nag, waaye jamono jii ñu toll moom gis nañ ne mbokk yi yittewoon nañ loolu lu jëm si wàllu nopp, ndax ñun ñi ci yëngoo xam nañ bu baax a baax. Moo waral ñaari ñuy génnee saaru xam-xam yi rek baaxee ko mbokk yi, comme que Yàlla dimbalal nañu, am na yiñ si fàggu, nañ ci génnee as tuut rek di si jàppalante mbokk yi incha allah. Ndax bii gis nañ ne yoon bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw la, yàgg nañ ko liggéey, liggéey nañ ko ba tàyyi. Waaw, xam nañ njëriñam, xam nañ diisaayam, xam nañ dayoom nu mu toll, nañ ko baaxee mbokk yi rek, ndax nit ñi yittewoo nañu jëm si yooyu, ndax ñun ñi si yëngu ñoo xam yooyu moo tax. Waaye nag sax nun bii dafa gaaw lool te yéeme nag. Waaw, ndax dafay dox si xam-xam bu ñuul. Bii nag boo koy bind nii rek nga koy bindee, comme nii mu ñëwee, gis ngeen araf yi. Waaw, ñu jàng xam naa ne biñ gisee comme nii danañ xam bu baax, waaye dinaa si jaar bu ko defee mbokk yi comprendre ko. Sax nañ bi boo koy bind nii rek nga koy bindee. Waaw, fii ma gis daf taalib, gis ngeen ko, taalib mat loobu, taalib mat loobu, fii lay tur yi di ñëw. Léegi si misaal, bu fekkee yow góor gi, yow xale bu góor bi da nga bëgg jigéen ji topp la, bu fekkee yow Babacar nga tudd, fii ma bind taalib, fii nga bind Babacar, nga bëgg mu topp la. Bu dee Ami la tudd, bindal fii Ami. Bu dee yow Ami mii yaa bëgg Babacar topp la, Ami bind ko fii, Babacar fii, tur yee sant yëpp comprendre ngeen ko, yaakaar naa loolu leer na. Ni ma leen ko waxee rek, nopp maanaam dafa bari façon lool sax, façon xam-xam boo xalaat ñëw na ci nopp. Waaw, moo waral nag bii moom bokk na si yu diis yu gaaw yi. Waaw, léegi boo ko bindee comme nii rek, nii rek lañ koy bindee, ndax jamono yi toll ñaar ñuy ànd warante bi dafa bari. Waaw, loolu da si bëri lool, lu ne danga ko si gis si ñaar ñuy ànd. Waaye lii boo ko defee nit fu mu mënta jaar dina la topp te dina woy say waaw. Kii nopp bu gaaw a gaaw a gaaw la sax. Léegi boo ko bindee comme nii ba pare, comme noonu ma la ko waxee, papier bi nii nga koy def, da ngay wut fooy yu nooy yu tuuti yi rek, yu tuuti tuuti yu tuuti. Bu ko defee gis ngeen comme nii nga lem ko. Papier bi na daa rëy, waaye dama leen ko wan ci misaal. Papier bi na dafa rëy lool nag, waaye mën ngeen wut bu ndaw rek lem ko. Waaw, nii ma ko lemee gis ngeen ko. Boo defee nga xar yàpp, boo xaree yàpp bi nga dugal ko ci biir, nga bàyyi ko ba mat une heure de temps wala 2 heures de temps wala 3 heures de temps, ba nga xamante ne këyit gi, xam nga yàpp ak këyit ndox la rek, ba nga xamante ne këyit gi dina mën a tas. Bu dee yow comme ni ma la ko waxee rek, yow Babacar yaa bëgg Ami topp la, xaj bu maanaam yow góor gi, bu dee jigéen nga bëgg mu topp la, sànni ko xaj bu jigéen mu lekk ko, mu lekkaale kayit gi. Bu dee yow góor gi, yow jigéen gi yaa bëgg góor topp la, sànni ko xaj bu góor. Yaakaar naa comprendre ngeen ko. Sax nun bii mu ngi noonu, si loolu lay dox. Kon tey loolu lañ fi indi woon, baaxee ko mbokk yëpp rek incha allah. Te ndax ñun ñu ci yëngu xam nañ bu baax nit ñi yitte woon nañuy demee nii. Kon tey lii leen fi indi woon, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, jërë.